Waaw, affiche bu njëkk bi bii dëkku kii lay am, Fadel, muy Laylatul Xadr boo xam ne Cheikh Tidiane Sarr, nekk njaboot ci Mouhamadou Bassirou Sarr, Ngan Sayer, Ngan Sayer, daara Ngan Sayer. Donc Cheikh Tidiane Sarr aussi dafa nekk imam fii, mais ci tarixa bi fii Ndakaaru dafa bokk ci ñuy jël média am di ko utiliser, mais moom daf ko yóbbu ci côté spirituel, nekk imam aussi fii. Daara bii moom moo ko dundalaat, dekkal ko. Laylatul Xadar bi muy def, Mouhamadou Matar Sarr ñoom fa lañ jàngee. Donc moo tax muy Laylatul Xadar bii di ñëw, bari na lu bari lu ñu wax fii lu baax, luy jàngale diine, moom Cheikh Tidiane Sarr da koy dugal. Influenceur positif la. Fépp fu mu gis lu baax rek, la mu jàng, la mu doon lay def. Donc Laylatul Xadar bi Kaolack, muy def daara œuvre yu am solo.
Macha Allah.
Donc après bi ma ko waxee, ma ne ko noonu ni ngay def di génne lu baax li ci Public SN, ñun aussi tamit dina yégal Sénégal yëpp ñu ñëw jàppale la ci sa Laylatul Xadar boobu, parce que la fay jóge day dundalaat encore daara Mouhamadou Bassirou Sarr bi ca Ngane Sayer. Donc occasion aussi tamit bu ñu amee doomu Kaolack mu nekk fi aussi tamit.
Laylatul Xadr waaw, mën naa fa jaar ziar leen, parce que dina ma fekk Kaolack.
Incha Allah bii sama kër lay amee. Ajjuma bii di ñëw. Bii sama kër la. Ajjuma, parce que defe naa ni Abou Diaw mi fekk nga ko si benn.
Waaw, fekk naa ko fa, dëgg la.
Mooy mook Aïssa Diaw ñoo bokk ndey ak baay. Ko teewe muy 30 ans. Man bi may bi julli bi salaat tasbix bii di am, dañ doon dem di dajale basang. Buñ dajalee basang ba pare, moom après mu dajale, bu ñu paree mu séddale ñu weccet. Ñu koy xaar, mu koy julli nag ba suñ borom defal ko ci tawfiix. Moom 30 ans. Man nag suy julli bi sama bésu bopp la. Si laay teral daara yeeg daayira yi ñëpp, ñu daje fa, wasifa pare, bu ñu paree ànd ndogondoo, ànd def fa ay ñaan, sargalee ko Abou Diaw. Moom it mu siy ñaanal waajuram bi ko permettre mu def, mooy papa ñoom Aïcha Diaw. Muy le 28, Pikine Icotaf. Affaire bi nag daf ñu dépassé, c'est des milliers presque, dafa nekk benn rendez-vous nag boo xam ne parce que 30 ans la am. Affaire bi 30 ans la am. Donc mu nekk benn rendez-vous boo xam ne ñun dañu ñëw aussi tamit pour permettre nit ñi fu ñuy jullee mu am baas, jël koñ bi, jël quartier bi, moom rek attanu ko. Si la ñuy nekk mooy vendredi prochain. Ñu ciy woo ñëpp nag. Am na ñoo xam ne boo déggee Pikine rek, Ñëpp dinañ xam ne ni rendez-vous bi c'est chez Abou Diaw le 28 Pikine.
événement la way.
Ndax nekkul sax julli Abou Diaw, mais pour Pikine la, dafa mujj nekk un événement national quoi. Ñun dinañ ci dajale daara yi, nitu daara yi aussi tamit, teral leen ci.
Macha Allah. Non, rafet na, ndax kii saa préparel ma affiche u sam papa bi, sëñ Omar Pate Salif.